Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen daan ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, ci seen jataay bi ñu duppee li mat a waxtaane, te ñuy faral di wax ne réew mi lépp mat a waxtaane, rawatina dëkk bu sell bi di Touba. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di leen ziar, di leen balwaax te di leen balaax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu jàmm, ñun ñëpp ñaan di ñaan jàmm ci réew mi ak fépp fu jullit mën a nekk ci kaw suuf. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, sunu borom yokk aw fanam, yokkit ak wéram, ba yéene ji nga xam ne ni am na ko ci liggéey lislaam ci réew mi, ci dëkk bi, mu yàggali ko am ci ndam te nu ànd ko ak moom. Waaye di ñaanal njabootu Xaadimu Rasuul gépp, di ñaanal kilifa diine yépp, di ñaanal jullit yépp, di ziyaare bu baax njabootuk Sëriñ Falilu Mbakke ci njiital Sëriñ Abo, sunu borom yàggal leen fi te wéral leen ba ñu yàgga teewe ak di taxaw bés bi nga xam ne nii mooy bésu Sëriñ Falilu Mbakke, ci weer wi nga xam ne weer wu am solo la, ci weer wi nga xam ne weer wu ràññeeku la ci taarixu lislaam, waaye ci guddi gi nga xam ne mooy guddi rañaan gi te Sëriñ Fàllu feeñ ci jamono. Mu doon lu am solo loo xam ne danañ ci dellusiwaat léegi incha allah, waaye ñu ngi ciy ndokkeel njabootuk Sëriñ Fàllu Mbàkke gépp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi ziyaare bu baax soxna Astu moom Sëriñ Fàllu fii ci Touba Xayra, ci pas-pasam ak taxawaayam bu am solo ci yoon wi nag, rawatina bu ñu dëgmalee bés bi. Mbokk yi, ñuy sant Yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo nu may wér ak kàttan ba ñu teewaat fii ci studio rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam, Daaru Alimul Xabir, di àddu ngeen di teewlu te gën ñoo xam li ñuy wax bu baax a baax a baax a baax. Di jégalu bu baax nag ci lépp loo xam ne day jóge ci ñun jëm ci ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel 103.5. Di sant bu baax nag, tey yëg bu baax soññe yi ak ñaan yi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci kilifa yi, di bàyyeekoo ci bokki taalibe yépp, di bàyyeekoo ci soppe yi auditeur u rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Yooyu yëpp ñu koy delloo Sëriñ Mam Moor, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te woyofal ko yen bi, ndax nag woyoful de, diis na de, diis na gann nag, waaye mel na ne xamoon na ne it du woyof, ndax lenn musu cee woyof nag. Yenn saa yi booy waxtaan ak moom bu lay fàttali jamono ji nga xam ne góor Yàlla Sëriñ Mourtala, yal nañu ko Yàlla fayal, jamono yi nga Cheikh xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada mu ngi door liggéey bi fii ci Ndaam, jóge fa dem fee ca Kaolack, nga xam ne sëñ Mamor ci jamono yi nga xam ne dem yombul woon, waruwaay jafe woon lool, ndox ma cay demit yombul woon, dégg-dégg nit ñi ak gis-gisi nit ñi it faw mu am koo xam ne dina xam nan lay waxeek ñoom ba li sëriñ bi bëgg ñu xam ne mooy li gën ci ñoom. Mu wër Sénégal yépp, Ci jamono joo xam ne boobu mu sóobu ci liggéey bi, fàtte léppam, taxawu sëriñ bi ci kéem kàttanam ba li sëriñ bi bëgg am ko, te mooy fépp fu dëkk nekk, lu mu sori sori sori, lu mu naqaree naqaree dem, lu mu métti métti, sëriñ Mamor dem na fa, taxawal fa ndigalu sëriñ bi. Nee na noonu la leen ko daan waxee, ndax xam nga contexte dafa am solo. Booy wax war ngaa xam ñi ngay waxal, war ngaa xam fa ngay waxee. Xam nga buñ lay wax ay année 74, 75, yaakaar naa ne buñ demee ba 2022 sax ba tey demuwaay ak yoon mu ngi jafe ba tey. Imaginer nag 74, 75, 76, 77, sëriñ Mamor di wër réew mi ci jamono yooyu ak ay moyens yu limité, ndax naka jekk ni muy doxee rek la mës a doxee, du xaar, day dem rek. May faral di wax toujours ne yoon wi du yoonu xaaraate, du yoonu xaaraate de, nay dem rek di wër ci Sénégal. Mu métti woon lool di samp Institut Al Azhar. Ba tey fi jamono toll, Institut Al Azhar nekk école bi ëpp ay dongo ci réew mi, te benn individu taxawal ko, muy Cheikh Mouhamadou Mourtada. Sëñ Mamour mii bokk na ci ñi nga xam ne moo jiite woon liggéey boobu, taxawu ko ba fépp ci Sénégal, mu fexe ba ndigalu sëriñ bi nekk fa. Résultat bi nag mu ngi nii. Képp ku ñuy tudd tudd xam-xam rek, foo mën a bàyyeekoo ci gox yooyu, buñ la toppee laal nga ci, wala jaar nga fa, wala fa nga léppee. Looloo tax ma ne liggéey bi wàccaay wi xamoon na ne mënta yomb, waaye mbokk yi, ku ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa, sa lenn warta yomb, sa lenn nit mënta yomb, ndax yoon wi yomb lalu ko de, yomb ay difficulté moo ko lal. Ndax am na baat bu am solo boo xam ne président Abdou Diouf daf koy wax, di wane ne le difficile c'est le chemin, maanaam yoon wi ngay jaar rek ba yegg fa nga jëm, yoon woowu rek bu fekkee ne am na lu tar ak lu métti, yoon woowu lay doon, waaye jafe-jafe moom amul. Boo ko gëmee te song ko te dox ci rek, loolu sëñ Tuubaa moo ko njëkk a jàngale. Waaw, sëñ Tuubaa moo njëkk a jàngale loolu. Aw yoon rek mooy tar, mooy métti, waaye boo dëgëree rek ngooy ci rek da nga yegg fa nga jëm. Loolu tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee rek mu jombal ñëpp ci aw doxalinam. Njabootam gi gis nga leen, ndax bu ñuy dem ñi ñi nekkal duñu comprendre fa ñu jëm, ndax gis-gis yi dafa sori, tolluwaay yi dafa sori. Dafa mel ne sunu diggante ak Sëriñ Muntaxa rek, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Fa mu toll ak fa muy gisee ak fa muy waxee, dégg dégg dëgg mooy tax nit mun cee jëriñu. Kon sëñ Mamor xamoon na ne yëf yi mënta métti, mënta yomb, ndax yombul woon, waaye taxaw na de. Institut Al Azhar taxaw na, yombul woon. Institut Al Azhar tasaaroo na ci réew mi, yombul woon. Institut Al Azhar ëpp fi ay dongo, yombul woon. Institut Al Azhar ëpp fi ay école ak i jàngalekat. Loolu sëñ bi ku bàyyi xel ndorteel la di nga xam lii may wax nii. Yaakaar naa sëriñ Moustapha Diatara xam na ci lu wér. Sëriñ Moustapha Diop mu doon jokkoo léegi, te ba léegi sëñ baa ngi inauguré ay école, ndax léegi rek ñu ngi may woo ci école bu mu war a inauguré fële ca quartier Bëgg Bamba. Yitteem yëpp loolu képp la. Te fii may wax ak yéen, li ko état bi orienté ci ay étudiants kenn xamul nu mu toll. Touba gii rek plus de 1000 étudiants dañ fiy ñëw fi ñu toll nii. Actuellement ñu ngi ñëw war a tànn ci ban filière lañ war a dem. Am na ñoo xam ne def nañ seen 4 ans ba am seen licence, mu ngi waajal événement bu mag boo xam ne lu yees lay doon. Université bi nga xam ne dañ ne woon université état sax daf koy taxawal mu di ko të, tey individu di tabax université. Sëñ Mamour loolu mënta nekk, waaye tegu ci baat de, Tontu li mooy jëf yi. Moo tax lu am solo la. Yow nañ lay wax rek, nañ lay joxar bi di la dingal rek, waaye yow say tontu mooy say jëf. Ba ñu ne ñiy jàngee ci Institut Al Azhar ba muy doog a taxaw, ña fay jàngee si nga xam ne ñëw ndaam jafe woon na, fii àll la woon de, tey fii ñu toog nii di wax demu waaye yombul woon de. Ñi daan jàng si am na ñu leen daan romb ci yoon wi di leen yërëm, jàpp ne ñoom dañoo xamul li ñuy def wala dañoo amuti mbokk, ndax sëñ bi lii muy def du wàccuwaayam, du yoonam. Ak ñoo umpale, naka jekk dañoo mës a umpale. Boobu sëñ Mourtala lañ jàpp ne lii muy def xamu ko, wala lii muy def du lu mu war a def. Ba bu ñu rombee ñiy jàng fii sax dañ leen di ñeel, ñeetaan, yërëm leen, jàpp ne rek danoo amati bokk. Waaye noonu la de. Yaakaar naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam it mën nañ dalu ci moom de, ak njëlbeenam noonu la woon toujours. Ndax toujours nit bu jiitoo ay ñoñam ci gis-gis ak ci xalaat, gën leen jege Yàlla, gën leen koo xam, gën leen koo ragal, dañu koy jàppee toujours ku wéradi. Ah waaw, ku mës a toll foofu rek jàppee nañ la loolu. Fii jamono toll it, ku mës a nekk ci situation boobu rek jàppee nañ la nit koo xam ne da nga compliqué, wala nit koo xam ne da ngay am looy xëccu, wala nit koo xam ne dafa am looy wut. Fekk yow fa nga nekk moom la ñu mënta gis, ndax seen gis-gis dafa yeggul. Waaye jamono dana dox ba ñu yegg si fa. Tey jamono dox na bañ xam ne li góor Yàlla doon def mooy li nga xam ne mooy li mat a def. Gindi nit ñi, yee leen, lu am solo la mbokk yi, te loolu warta dakk. Loolu mooy mission bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Loolu moo doon ay yitte moom, taxawu jaam ñi. Te taxawu jaam ñi, fexe ba ñu xam moo ci jiitu, muy xam-xam bu am njëriñ. Taxawu jaam ñi, fexe ba ñu libre, mooy ñu moom seen bopp ci nangoo liggéey di jaamu Yàlla. Ñu moom seen bopp ba keneen bañ leen a sañal ku dul ki leen warta sañal mbokk yi. Moom seen bopp ci xam ak ràññee, xam ne yoon wi benn kepp la, mooy njub, leneen newu ci. Loolu la mag ñi daan taxawal te kenn du leen comprendre. Ñoom de yaakaar naa ne li nekk yittey nit ñi ci jamono yii bokkuloon ak ñoom li nekkoon seen yitte. Dox boobu nag ci la sëñ Mamor jaar ba tey université bi muy taxaw sax am nañu taxaw ne ko lii mënta nekk, mënta nekk. État sax daf koy def mu jafe, yow individu nga ne da nga koy def, fooy jaar? Waaye yooyu doo tontu. Tontu yi lenn képp la waree doon. Liñ naan la mënta nekk, da ngay fexe mu nekk rek. Jarul wax ju bari, jaru ko. Noonu la ko defee rek. Lañ doon wax mënta nekk, te ña ko doon wax di ay borom xam-xam, bokk ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne moo ëpp xam-xam ci Afrique soowu jant wala ci Afrique yëpp à la limite. Tey histoire, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, dox na ba kam daan wax ne ab individu mënta tabax université ndax état sax dafa am ay jafe-jafe ci tabax ko, mu ngi fi te dina xam ne individu boobu mu doon wax université du taxaw, am na ay ndaw ñoo xam ne université ba taxaw na, taxaw na leen, génn nañ fa ak ay lijaasa yu am solo. Barki démb yéen a ngi gis gendarme bu jigéen boobu nekk fële ci LGI te demoon ONU ci mission Organisation des Nations Unies, ci mbootaayu xeet yi, ba nu koy décorer, te mu génnee ci université Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag licence yi nga xam ne moom la war a joxe, moom la enseignement supérieur di defar, jébbal ko étudiants yi nga xam ne yabaloon na leen ci université Cheikh Ahmadou Bamba, dénk leen Sëriñ Mamor, ba tey ñu war a jot seeni licence ni ko ñëpp di jotee. Loolu muy événement bu am solo ak di preuve pour wane ne du individu, ndax nit lu muy defal Yàlla, ku amul gis-gis ak dégg-dégg da ngay jàpp ne moom mi koy def dara la ci, fekk sunu borom mooy leewu yëpp. Moo tax keroog sëñ Mamor dafa ne man li may def sëñ Tuubaa la koy defal, sëñ Tuubaa lépp lu mu def Yàlla la koy defal, Yàlla lu ko waaye defal du neen. Du simple la. Donc du individu, ndax def te Yàlla tax doonatuloo individu, parce que Yàlla du individu.
Ka ngay defal lañ war a bàyyi xel, la tax ngay def lañ war a bàyyi xel. Bu dee nag yow sa njëriñal bopp képp a tax ngay def, kooku individu la moom, yow kenn képp dong la yow. Bu dee say doom ak say soxna képp, yow képp dong la ak say ñooñ, point. Loolu dëgg-dëgg du mbiru sunu borom. Mbiru sunu borom lépp ñëpp lenn ku ne ngi ci biir. Mbiru sunu borom mooy lu waay di jóg di ko yëkkati di ko def, buñ la nee dee ko def te Yàlla tax, loolu day tax Yàlla ñëw taxawu la ngay def ba mu mucc ayib. Bu dee li ngay def nag sa bopp képp la, boobu mën nañ laa wax individu. Ndax sëñ Mamor ba muy def loolu, université ba du woon pour ay doomam, parce que ñoom weesu nañ fu ñuy jàngee. Doomam a ngi def physique nucléaire. Tey boo doon wër fii ci Sénégal ñu ko def ñu néew lañ, ah. Physique nucléaire, ingénieur la ba pare, te ba tey ña ngay jàng. Du kon du université bii ñoom la ñu koy tabaxal, du ñoom ñoo fa nekk di liggéey, du ñoom ñoo ko nekk di ko taxaw. Kon loolu dafa am solo te firnde la encore une fois ne lii mooy yoon wi. Sëñ Muntaxa gis ngeen bi mu ñëwee loolu la wax ne moom mooy priorité am. Kon tey lépp loo xam ne dafa jafe rek, jàpp naa ne lu baax la, ndax lu yomb moom jàpp naa ne jartuwut. Danañ la diŋat, danañ la dëkkal foo dëkkul, danañ la melal noo melul. C'est normal parce que xamuñu la. Waaye buñ la xamoon danañ xam ne yow benn yitte képp nga am, mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Buñ la xamoon dinañ xam ne benn yitte képp nga am, mooy ñi nga xam ne dañoo fëx topp sëriñ bi, bëgg ko, am cofeel ci moom, xam ràññee ba mën a jëriñoo sëriñ bi, ndax njëriñ kese la te amul lor. Kon dañuy dellu di ñaanal sëriñ Mamor ak mboolem ay collaborateur am. Tey mu ngi noonu di inauguré benn école fii, waaye ñu ngi ñaan it jataay bu am solo bi nga xam ne wàccaay yu am solo waa Ansaaru Diin ñu ngi ci, ndax Institut Al Azhar daayira boobu nga xam ne at mu jot dañ daan dajeek Cheikh Mamadou Mourtada ci 1er mai, xat-xatu jamono ak tolluwaayu jamono tax at yëpp defuñu ko, danañ ko boole ci événement boobu, teg xeer juróomi faculté yoo xam ne daf ko naal fii ci Fathul Manaan, fii ci kaw tali bi nga xam ne kenn ku fa nekk yaa nga xëntee am fa loo xam ne di nga fa mën a def dépôt wala magasin mu di la jërali koppar. Moom mu dégg wax ji, xam ne Serigne Touba moom yitteem yëpp mooy taxawu jaam yi la. Démb Serigne Mountakha ne fii daara la, moom kon mu ne nañ yaatal daara ji. Mu ñu yaatalee daara ji, lii sëñ Mountakha di naal mu sotteeg jàmm te ñu fekkee ko te tal ko ba naalaat yeneen yu mel nii. Sëñ Mamor dafay war a bëri comme nii muy ubbee école ci biir quartier Bëgg Bamba. École yi dafa war a tasaaroo ci biir dëkk bi, ñu jàngal ndaw ji te xamal leen mbokk yi. Loolu mooy mission bi. Kon képp ku ci nekkit ñu ngi lay ñaanal, te sët yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuubaa doon ñaan may na ko ci macha Allah, te ñooñu boo leen di xool toujours sa xel dafay dal. Mbokk yi, ñu fàttali leen yéen a ngi ànd ak rajo université Cheikh Ahmad Bamba, kàddu gi di bàyyeekoo fii ci Touba Ndam, ci seen jataay bi li ñu tuddee li mat a waxtaane. Mbokk yi, xam ngeen ne tawfeex gi nga xam ne waxtu nekk sëñ Muntaxa mu ngi ñu koy fàttali, rawatina ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dëkk bu sell bi di Touba. Tawfeex jooju de saa bu ñu xëyee rek di gis firnde ci loolu. Ñuy ñaanal bu baax nag Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo keroog ci jafe-jafe. Modou, na nga def te digganteem ak douanier yi ba mu lor woon ci fii ci Daaru Marnaan, mu doon loo xam ne ñëpp ko doon métitlu, ñëpp ko doon naqarlu, ñëpp it xam ne lii lu jaaduwul la. Waaye am kilifa rek mooy li am solo. Yoonu murit dañoo am kilifa muy Sëriñ Muntaxa, mu mat ko lool nag. Ku ne nag li ñu ci ñee nag, saa bu jógee rek ñoo xam ne jóg na, Ndax lépp lu mat a jëf dana ci jëf mbaa mu jëflu, lépp lu mat a wax it dana ci wax mbaa mu waxlu. Keroog pour wan leen ne tawféex gi ñu am war nañ koo gën a xam te gën a fonk sunu ay kilifa. Lijjanti na lépp ci dal ba lépp sotti. Am na lu Yàlla may Sëñ Tuubaa loo xam ne may ko kenn. Kon tawféex ji mooy ñun nit Yàlla may nañu lum mayul kenn nag, te mooy Sëriñ Tuubaa. Yàlla may nañu lum mayul kenn te mooy njabootu Sëriñ Tuubaa yi. Yàlla may nañu lum mayul kenn te mooy sëtu Sëriñ Tuubaa yi. Kenn dong laa ci doon tudd léegi muy Sëriñ Mamor. Mu def liggéey boo xam ne buñ la koy nettali da nga naan déedéet mënta nekk. Kon faw ñu xam li ñu yor ak fi ñu nekk. Moo tax Sëñ Muntaxa li muy wax dama jàpp ne du wax joo xam ne dafa war a jàll ci contexte rek, waaye dañ ko war a di dégg fu ñu toll rek. Waruñoo tàggoo ko wax jooju, dañ koy war di dégg, dañ ko war di déglu, di xam. Ndax kat li xew fii su xewoon feneen yaakaar naa ne du demee nii de, te cool yi dana bëri lool nag. Li xew fii bërki démb ba sëriñ bi lijjanteeku nii, bu xewoon feneen defe naa ne du demee nii moom. Waaye doo dégg mukk kenn yéey ci ngir worma, te ñëpp bàyyi xel dëkk bi rekk la, ak bàyyi xel sunu kilifa gii nga xam ne moo fi nekk, nga xam ne lu lëj moo koy lijjanti. Jox cër dëkk bi la, wormay dëkk bi la. Bëri na nag ay nit ñoo xam ne waxtu wu nekk dañuy convoquer wormay dëkk bi, waxtu wu nekk dañuy wane ne dëkk bi bokkul ak beneen dëkk, waxtu wu nekk dañuy wane ne fii dafa am spécialité bu fi nekk, te muy lu wér nag. Waaw, ndax loolu ci ay kàddu rekk la war a doon? Ku am lu mel noonu nan nga war a mel? Lu am solo la. Waaw, bu fekkee ne dañuy wax worma, mu mel ne ñeneen ñi rek ñoo war a sàmm worma gi, bàyyi xel ne fii Touba la, ba am yoo xam ne waruñ ko fiy nangu ñu ko fiy def, waruñ ko fay def. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo fi féetee nag ñun, ndax ñu ngi bàyyi xel ñun, ndax jiitu nañ ci worma jooju gannaaw teraanga ji nga xam ne moom la ñu sunu borom defal, ci jàmbaar ji nga xam ne nii kenn amu ku dul ñun, mu fàggul nu barab boo xam ne nii 30 000 hectares la, kenn amu fi sañ-sañ, benn autorité bu dul sunu borom amu fi sañ-sañ. Lu am solo la, amul fii rek la am. Moo tax ma ne leen li fi xew bu xewoon feneen dana demee neneen. Loolu lu mët a bàyyi xel la. Ndax takk der yi rek ñoo war a sàmm war may Touba? Ndax état bi rek moo war a bàyyi xel ne fii Touba la? Waaw, ndax waa Sénégal ñoo war a bàyyi xel ne Touba nangam, Touba dafa spécial Touba? Waaw, ñun nag, ñun ñu fi féetee nag ak sunuy njaboot ñun, su fekkee ne toujours da ngay joxar bi keneen ki ci mu bàyyi xel dëkk bii bokkul ak benn dëkk, ndax yow miy wax loolu yaa ngi bàyyi xel dëkk bi yow? Ndax yaa ngi déglu say kilifa? Ndax la nga nekk wala la ñu bëgg ñu ne ca, comme ni Sëriñ Muntaxa wax ne nañu xam ni sëriñ bi bëgg ñu nekkeel ko fii ci dëkk bi, ne ñu ko xam te nekk ci, ndax ño nga ca? Mat naa seetaat de mbokk yi. Kon il faut que ñu xoolaat bu baax ñun li ñu yor lu mu doon. Du lu ñuy ndamoo de, lu ay mag liggéey la, mu ñoŋal ko ba mu ñoŋ, ñu bàyyi ko fi. Ñu am responsabilité taxawu ko, gën koo ñoŋal ba mu gën a ñoŋ, ñu bàyyi ko fi. Ndax ñëppay dem, waaye Tuubaa daf fiy des, Sëñ Tuubaa daf fiy des. Ñëppay dem, Tuubaa daf fiy des, Sëñ Tuubaa daf fiy des. Mat naa bàyyi xel de. Bu fekkee ne yaa ngi xiiroo ak di ŋaayoo, di fëgg sa dënn ak di naqarlu loo xam ne jàpp nga ne dafa jóge ci état wala mu jóge ci takk der wala mu jóge ci keneen ku nekkul fii te sàmmoontewul ak war may dëkk bi, yow mi fi nekk 24 heures sur 24 nag, dëkk bi defal la lu nekk, jox la suuf, Sa warteef yëpp nga tege ko nele, seet li nga jàpp ne yow moo gën ci yow, nga di doxee noonu, yow di doxee sañ-sañ boo xam ne kenn xamul ku la ko jox. Bu la neexee nga tabax ci mbedd mi ndax war may Tuuba la. Bu la neexee nga jal say xeer ci mbedd mi di ko jaay ndax war may Tuuba la. Bu la neexee nga déborder ñëw fi nga xam ne ñëpp ko bokk, nga dem dagg ko def ko ay magasin di ko louer, di jël xaalis bi di ko dundee ndax war may Tuuba la. Mat naa ba xel de bokk yi. Bu dee sa yitte rek la ñor ba yow noo ko sentiree rek, amul li ñëpp bokk, bàyyi woo xel ne nee nga nañ warmaal dëkk bi, bàyyi woo xel ne dëkk bi dëkk bu spécial la, bàyyi woo xel ne mbeddam yii mooy dëkk bi, bàyyi woo xel ne suuf sii mooy dëkk bi, ba lu la neex nga ciy def. Fu ñu fàggu pour loo xam ne ñëpp ko bokk, yow nga fexe di lijjanti, jël say pexe ba ne ko teg ci sa loxo, te boo ci tegee sa loxo li ngay def rek mooy jëriñoo ko ci loo xam ne ñëpp ko waroon a jëriñoo. Mat naa ba xel de. Kon nañu bàyyiwaat xel ne responsabilité bu rëy moo nekk ci ñi nga xam ne sëriñ bi daf leen bàyyee liggéey boobu mbokk yi. Bañ a topp nit ñi ci lu leen neex rek, nañu seet li neex sëriñ bi, te lu neex sëriñ bi mooy ñu nekk fi ni ñu fa war a nekkee. Ndax kat njabootu sëñ Tuubaa gi ñoo rëdd fii lotissé ko, te kenn mësu cee jaay benn meetaru suuf. Day leer, xëy na léegi la xew, ñiy jaay ñëpp doo leen toppee doonunu dara ci mbir mi, goruñu, rëddunu, nattunu. Ñi def loolu lépp mësuñoo laaj ñaari dërëm bi gën a tuuti ci benn pàkk. Lépp luñ daan def Yàllaa tax ñu di ko daan def, ndax xam nañ ne fii tawféex la. Dimbale nit ki ba mu am fi màkkaan dëkk fi tawféex la, dimbale nit ki ba bu fi dëkkee it dëkkinam ñoŋ tawféex la. Waaye loolu ndimbal da cay fekk loxoy borom. Munoo wax ne dañu war a sàmmonteeg war may dëkk bi waxtu wu nekk, ndax fii état amu fi nangam, takk der yi dañuy def lii, waaye yow lu la neex ngay def ci dëkk bi. Bu dee say warteef la moom xalaatuloo ko def, ndax jàpp nga ne yow sëñ bi defal na la lépp moom. Ndox mi saa bu manqué coow li na kur, te yow mosoo def benn dërëm ba ndox mi mën a ñëw. Lan nga def ba ndox mi ñëw? Lan nga def ba ndox bi bu ñëwee dootul dakk? Lan lu bu weesoo yàq ko ak jëriñoo ko? Bu weesoo bu guddi jotee nga ubbi sa bassin comme sama waa kër yële dem tëddi nelaw, muy walangaan ci mbedd mi, boo yeewoo fajar doo am teg say tànk. Ndax loolu bokk na ci war may Tuuba? Nañu ko seet, nañu ko xoolaat. Te yow xalaatuloo fi ndox mi déparé ak fa mu jaar, li ko indi xalaatuloo ko, xamuloo ci dara sax, lijjantiwoo ko. Li nga lijjanti daal mooy robinet yi tëj na, amuloo ndox. Ana lan nga def pour ñu am ndox? Damay laaj rek. Kon faw ñu bàyyi xel ne su fekkee ne Touba dafa nekk dëkk bu spécial te muy lu wér, su fekkee ne dañoo war a sàmmonte ak war may dëkk bi te kenn war nu koo fàttali. Waaw, fu mel noonu ku fa nekk ndax war ngaa nuroog ku nekk feneen fudul foofu? Mënta ne. Condition yu nekkin yi du benn, du benn. Yërmande dëgg la, maslaa dëgg la, waaye ci dëgg. Waaw, ci dëgg, ci dëgg rek. Ndax ëllëg moo tax fii ñu toll ci lim bi fi yeewoo ci doomu aadama, bu ñu xalaatul te organiser wuñu ko, dana am responsabilité yoo xam ne dana tar te dana métti. Ndax ki war a defar te defarul, lu yàqu rek yow. Te nag mën naa bañ a yàqoo sa kanam, waaye mën naa bañ a yàqoo ci sa teewaay, mën naa yàqoo foo xam ne sax foogee woo ko fa. Mën nga fay jógee lu yàgg mu yàqu, te yàqu-yàqu wa nga am ca responsabilité. Ndax kat ba nga waree taxaw taxawoo, ba nga waree def defatoo, ba nga waree jooyanti jooyanti wuloo, da ngaa ñëw rek toog seetaan daal di naa moom dëkk bi daal mooy loolu, mu ngi nii. Il faut que ñoom ñu nangu Ñu nangu ànd, ñu seet nu ñu nosoo ba dëkk bu rafet bu taaru bii nga xam ne Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Saliou keroog ba mu demee Istanbul ba ñu koy laaj ndax seen dëkk am na démocratie, mu ne déedéet, sunu dëkk lan mooy démocratie? Mooy ña ëpp lu ñu wax. Mu ne leen ñun sunu dëkk ña ëpp dañ ne yow lañ bëgg nga jiitu ñu, ñun bëgg ñoo jiitu. Bu dee loolu mooy démocratie, ñun li ñu am moo gën démocratie. Ndax di ngeen di déglu musique? Ñun de bu ñu bëggee am nañ loo xam ne nii moom la ñuy déglu, bu ñu amee bésu tiisit am nañ loo xam ne nii moom la ñuy déglu, muy xasiday Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Ndax am ngeen ay boisson? Ñu ne waaw, ñun de am nañ café Touba, danañ koy naan cay waxtu yu bari yu fasantikoo. Lan lañ war a jéggaane ñun? Comportement. Loolu defe ngeen ne jaadu na. Kon warunoo wuteeg ñëpp ba ñëpp bëgg a nuroog ñun. Loolu mooy mission bi. Te it looloo amoon. Mag ñi taxaw nañ ñi ñu waroon taxaw ñëpp de. Te loolu continuité la, warta dakk, warta nekk ci ay wax rek nag. Ñu ngi toll ci weer wu am solo. Weer wi kat dafa mel ne bu dul woon Sëñ Fàllu ñu bari danañ ko fàtte. Guddig rañaan gii bu dul woon Sëñ Fàllu ñu bari dinañ ko fàtte. Ndax kat ci la feeñ jamono di ko màggalal boppam, bu xëyee dem Daaru Salaam fanaan fa, xëy ñëw fii ci kër Sëñ Afe, fii kër Sëñ Modou Mamoun Ñang gii, yendu fa ba ngoon mu dem këram. Sëñ Modou Bousso Dieng moo ñëw yaatal ko mbokk yi. Tey fi jamono toll bi fi Sëriñ Fallu jógee ak léegi, xool leen ndaw ñi niñ amee cofeel ci Sëriñ Fallu, xool leen ni ñu ko bëggee. Mu mel ne dafa mujj doon modd. Tey dëkk baa ngi nii, gis ngeen li fi nekk ci ay doomu aadama, ñëpp a ngi ñëw parce que jàpp nañ ne bésu Sëriñ Fallu gii du pour waa kër Sëriñ Fallu kese, du pour turandoo Fallu yi rek de, du pour soppeem yi, pour ñëpp la. Ba ci ñi nga xam ne sax jàpp nañ ne bokkuñu pas-pas, bokkuñu yoon, bokkuñu lu ñu gëm, waaye doomu aadama gi la Sëriñ Fallu bàyyi woon xel moom. Bi muy wax may Sénégal, dégg-dégg baa ngi nii. Mais xale yi nga xam ne dañuy xëy juddu rek bëgg sëriñ, bëgg Sëriñ Fallu, dañ koy bëgg, dañu koy bëgg. Te ak ñoo umpale Sëriñ Fallu. Soxna yi nga xam ne kenn ku ci nekk bëgg ngaa am Sëriñ Fallu, dañ koy ñaan sax. Waaw, ku mel noonu barab bu mu mën a ne, nan lañ ko war a jëriñoo dëgg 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 ba mu def jeexital ci ñi nga xam ne wóor nañu ne mu ngi ci seen xol yi moom. Ñëpp a ko bëgg, waaye ndax bëgg gi rek dafa doy? Ndax fexe ba ñu xam Sëriñ Fallu valeur yi nga xam ne moom la doon incarné, lu am solo la. Valeur yi mu doon incarné, li mu jàngale, bi muy wax naan moom jaay na ak taalibeem, jël njëgg def ko àddiya, bi muy wax naan taalibe rek a fi nekk, ka koy jottalil ne ko man taalibe rek la, mënu ko déedéet, man duma taalibe, nekkuma kenn sax faf, man sax dama nekkul sax, man nangootu la sax nekk moom. Waaw, nekkatul moom, ndax moom seey na ci biir Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Moom bu ko kenn tudd, bu ko kenn xool. Mais loolu dafa am solo, bokk na ci li nga xam ne xam nga boo seeyee ci Sëriñ Tuubaa nekkatuloo, mais loolu moo ko def ci xolu xale yi. Kon nan lañ war a mën a def ba jàngal ndaw ñi ñu jëfandikoo valeur yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Fàllu jëfandikoo woon ci jamono yi nga xam ne mi ngi fi ak waajuram wu tedd wa di Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Valeur yi nga xam ne moom la jëfandikoo woon keroog ba sëriñ bi waxee ne aw ma rakk, aw ma jarbaat, aw ma doom. Taxawaayu Sëriñ Fallu bi fi sëriñ bi jógee, mu nekk fi ak magam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Moustapha, yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ma ne leen yoon wi du yoonu xaaraate, yoon wi du yoonu xaaraate. Moo tax bu sëñ Muntaxa di wax ku dem ma dem, ku demul ma dem, mais ndax dégg nañu ko? Ndax sëñ Mouhamadou Moustapha bu xaaroon raay bi dina yegg si fii? Ndax sëñ Modou Moustapha bu xaaroon jumaa ji dina taxaw? Ndax sëñ Modou Moustapha bu xaaroon dina taxawu njabootuk Sëriñ Touba gii ñu ko bàyyeel, di ñoo xam ne ñu néew ci ay at lañ, ba soxna May mu baax ma di wax naan sunu taalibe baay bii de ku baax la. Ndax sëñ Modou Moustapha bu xaaroon organisation bu am solo bii ci titre foncier bii ci 30 000 hectares yi tey, ndax sëñ Modou Moustapha bu xaaroon yoon wi du yoonu xaaraate? Moo tax sëñ Fallou bi mu ñëwee xaarul, xaarul. Te ñàkk a xaar gi du ci ay yitteem de, ñàkk a xaar gi du lenn lu dul jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, teg tànkam fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam. Soxlawul lenn de lu dul li sëriñ bi bëgg moom mu nekk, ak nu mu mën a nekkee dana nekk, wala bakkanam du ko fekkee. Taxawu ba liggéey bii nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Moustapha tàmbali woon, mu yeggale ko ba mu ne coleet ci diir bu gàtt, ak li fi jaar ci ay catastrophe, li fi jaar ci ay musiba, mu taxaw ci réew moo xam ne dafa jóge ci esclavage, ci réew moo xam ne dafa jóge ci colonisation, ci réew moo xam ne dañ ne ko da ngaa am sa indépendance. Serigne Touba ne ko déedéet, indépendance mooy dajale leen 28 indi ko, ñu dajale ko. Mu ne dama bëgg bu ëllëgee lépp lu ngeen bëgg a def ngeen def nii, ndax damay bañ ku leen mënal sañal leen. Serigne Fallou loolu la jàngale. Il faut que ñu dajale ndaw ñi, cofeel gaa ngi fi, nañ leen dajale te jàngal leen, nañ leen dajale utal leen barab yuñ jàngee, nañ leen dajale organiser programme mu njàng mi ñuy jàng, nañ leen dajale di leen xamal ne yëf yi du affaire bi riir nii rek de, ngeen defee ne lépp jàmm, déedéet. Nañ leen di fàttali ne Serigne Fallou dund gu tar gu métti la dund ba bi muy nekk xalif général des mourides, ba bi mu koy nekk, te terewu koon lépp lu mu war a def ma ngi koy def. Keroog ba mu melee ne àddina daf ko wan gannaaw, mu xëy ñu ne ko yaay sëñ Touba, àddina mel ne lu koy wëlbatiku di ko topp. Lu mu wax dafa ne nañ lànk, du ñu dund sunu dund gu jafe gu métti gu neex gi ba fii ñu toll ci ay at, àddina bëgg ñëw wëlbatiku soppi ñu, nañu lànk. Du soppi colkaam, du sol dëkkam, du soppi na mu daan nekkee ndax àddina soppeeku na, déedéet. Ndax loolu ñu ngi koy jàngale, ndax ñu ngi jàngale ne sëñ Fallu da daan toll ci situation yu métti, waaye du diis kenn soxlaam ku dul sunu borom. Fallou Galas si la barki dem moom mooy fàttali lettre ba, lettre bi nga xam ne sëriñ bi daf ko bindoon, maa ngi ko doon prier léegi sax, xëy na boo ko jotee dina ñëw ci jataay bi, di am lu muy sàkku, lettre bu daw yaram, waaye ki koy bind dafa xam ki nga xam ne moom la koy bind. Dëgg la, kenn ci soxna yi la de, waaye moom xam na ne sunu borom moom du ko seetaan mukk. Waaw, ku nekk ci situation boo xam ne dem nga bay jël ay bagage di ko tayle, àddina wëlbatiku ñëw ci sa kanam ne groupe ak i njiitam ak i xéwalam ak matériel bi lépp ñëw ne yow yaa ñuy moom, nga ne say ñoon nañu lànk ñun, nanu daan dundee ba tollu nii nañu wéy di ko dundee, lañ daan sol nañu wéy di ko sol. Loolu ay valeur la ci jamono joo xam ne kenn ku nekk jàpp nga ne ku amul bokkoo. Loolu ay valeur la, nañu ko jàngale, nañ ko xamal soppey Sëriñ Fallu yi, nañ ko xamal xale yi nga xam ne nii bëgg nañu ko te xamuñu ko, nañu ko xamal soxna yi, nañu xamal soxna yi taxawaayu ña nga xam ne ñoo doon sàkku ngërëm ca biir kër Sëriñ Fallu, nañ leen xamal taxawaay bañ fa taxawoon ci weti jàmbaar jooju nga xam ne bi àddina dawee wut si ko, moom dafa lànk wan ko gannaaw, ndax boobu xam na ne moom fi mu dëgmal foofu la. Résultat baa ngi nii. Bi mu nekkee xalif général des mourides it, lépp lu ñëw ci dëkk bi Xanaa mu jox ñëpp ba mu des, waaye du ci boole boppam, du ci boole ay ñoñam. Séddale la koy def. Bu dee yoon la noonu la, bu dee ndox la noonu la, lu mu mën a doon noonu la. Këram gii kat dañ ko ne boo ko miirewul jumaa ji du rafet, ci la ko doog miire. Kon ñun tawféex gi ñu am, maa ngi dooree samay waxtaan léegi ci kenn ci njabootuk sëñ Touba Cheikh Mamadou Mourtada, dugg ci kenn ci sëtam yi, am lu ma wax ci ñoom, lu ndaw lu ma wax ci moom. Tey ma ñëwaat ci sëñ Fallou, nga xam ne li defar réew mi daal a ngi fii, mbokk yi. Li defar réew maa ngi fii de. Gis nga nag taxaw fii di joxar mi, di joxar bi li des ci réew mi ak di joxar bi feneen ci lu demul, ci lu doxul, loolu njuumte la de. Liy defar Sénégal fii lay déparé, fii ci Touba gii lay déparé, ci njàngalem Serigne Touba lay déparé, ci njàngalem njabootuk Serigne Touba gii lay déparé. Bëgg gaa ngi fi, xam ngee des. Waajal ndaw ñi ci jàngal leen ñu xam li ñu yor ba duñu complexé. Ñun waruñoo complexé, waruñoo jéggaani lenn, parce que nit ñu am valeur ñi amul fenn. Waaw, koo xam ne yow daan nga toog juróom të la, nga dem ba ay milliards wër la, nga lànk ne duma ko gis, duma ko xool, du soppi lenn ca la ma daan def. Loolu sëñ bi lu ko gën a kawe dafa am. Kon du ñu bàyyiwaat xel bu ñu demee ba tey 21e siècle 2022, sëñ Fallou jóge fi rek ci 1968. Sëriñ Abo Guèye mu ngi may fàttali ne bi fi sëriñ Fallou di jógee, juróomi terrasse ñoo nekkoon ci dëkk bi. Duñu ngeen defe ne nit ñi amuñu woon luñ terrassé wala lu ñu étagé, amoon nañu ko de. Dañoo gëmoon ne du farata. Farata moo doon taxawu dëkk bi, farata moo doon taxawu njabootug Serigne Touba gi, farata moo doon taxawu symbole Serigne Touba yi ñu samp ci dëkk bi. Loolu moo doon priorité, loolu moo doon farata, loolu moo mës a nekk priorité pour ñoom. Kon bu ñu demee ba tey ñu jàpp ne matériel moo nekk ci kanam, bu ñu demee ba tey ñu jàpp ne yëf yi taax mu rafet la, bu ñu demee ba tey kenn nangootu la yor sax téléphone boo xam ne ni buñ dul rëdd la wala buñ dul raay, nga attana yor. Bëgg nga sëriñ Fallou de, dëgg la de, ndaw nga de, dëgg la de, bëgg nga sëriñ Fallou lool. Ndax xam nga ne sëriñ Fallou jaamukate yàlla bu mag la woon? Ndax xam nga ne sëriñ Fallou doxkatu mbokk bu mag la woon? Ndax xam nga ne sëriñ Fallou lu mës a yàqu ci réew mi moo koy defar? Ndax xam nga ne sëriñ Fallou fu ñu mës a wootee mbaax kenn du ko ci jiitu? Yow bëgg naa sëriñ Fallou la, lan la la sëriñ Fallou jaral? Ndax xamal nañ leen dëgg dëgg nan lañ war a mën a jëriñoo ci gaa yu baax yi? Loolu rekk la. Ndax ñëw nañ wuyu si nañu. Bu ñu ñëwee wuyu si, lan lañ leen di wax? Bu ñu ñëwee wuyu si, lan la ñuy yóbbu? Bëgg nañ Sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Ñëw nañ wuyu si, lan lañ leen war a wax? Lan moo war a doon yóbbal bi? Mat naa bàyyi xel. Ñëpp Touba sële ba yoon la, àddina yëpp Touba lañ teg bët, ñëpp Touba lañ bëgg a dëkk, ñëpp taalibe yi Sëriñ Bamba lañ bëgg a dëkk. Nañu organiser yëf yi, waajal ko, nañu yaatal bërëb yi xale yi war a jàngee, nañ ko yaatal, nañu ko yaatal te jàngal leen. Ndax liy soppeeku foofu la war a tàmbalee, ndax ñoom ñoo mën a soppi mbir yi. Nee naa leen liy développé Sénégal ak li koy defar fii rek lay bàyyeekoo, ndax benn système bi moo lay wan ne kenn du jóge feneen di la defaral lenn nag. Te war nañu jàngee ci waxtu wu nekk, mbokk yi, ci tawféex gi nga xam ne moom la ñu sunu borom defal ci Sénégal, ci tawféex gi nga xam ne moom la ñu sunu borom defal ci Touba. Nañu ko xam te sàmm ko. Moo tax ñi ñu ko dénk am nañu responsabilité bu rëy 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 rëy, wallahi lazim. Ndax bu fekkee ne am na lenn lu ci sooxe rek, ëllëg ki ngeen war a rendre compte mooy ki nga xam ne moo xàlloon yoon wi. Ku seetaan ba yëf yi Ami pëccëxoo ba nit ñi di fi loru ci sàggante doomu aadama yi, ndax nanguwuñoo tegu ciw yoon, nanguwuñu ku leen teg ciw yoon, ba ki leen war a teg ci yoon dem daal di faste ay loxoom toog fële. Ëllëg ëllëg lu mun di xew, sëñ bi wàccoo nag ñun moom yàgg na de. Lii la ñu mënal de, faggul ñu ay hectares yoo xam ne Yàlla képp kese dong, leneen bokkul. Faggul ñu ay hectares, déglu ñu kenn. Faggu ñu ay hectares, kenn sañalu leen, kenn mënalu leen, ku dul ki leen war a sañal, ki leen mën a mënal. Ba pare it yemu ca de, bàyyi leen fi ay ñaan yoo xam ne ak melokaan yoo xam ne ak téere yoo xam ne bu ngeen ko toppee te déglu ko, yéen moom non seulement di ngeen defaru, waaye da ngeen di defare. Ku yaakaar ne Sénégal keneen moo ko war a defal ku dul Touba gii, dese ngaa dégg Serigne Touba. Ku yaakaar ne dañuy xaar ku jiite réew mi pour mu defar ko, dese ngaa dégg réew mi. Fii la mbir mi di defaroo. Fii borom defar ba noppi defar ay ñoñam. Kon ñun ñi fi nekk ñëpp ci defaru googu dañ cee war a tàbbi ngir mission bi ñu mën ko yaatal. Ndax kat bu ñuy wax décentralisation ak occupation de l'espace, Mame Mbaye Sylla xam na li may wax. Serigne Touba moom amu ci ndend. Fu ne la nit daan jóge mu ñëw defar la, delloowaat la fa nga jóge woon, nga soppi leen. Fu la nit daan jóge mu ñëw defar la, fàkk loola feneen foo xam ne kenn mësu faa am sañ-sañ, nga ne fa, ñu fekk la fa. Maam Thierno Birahim ngi nii Daarul Muxti. Loolu moo daan am. Sëriñ Fàllu ba muy dem Madina Mboba lu ko yóbbu, ba muy dem Touba Bogo lu ko fa yóbbu, Sëñ Modou Moustapha ba muy dem Taïf lu ko fa yóbbu, Cheikh Bilaat ba muy dem fële ca Belel lu ko fa yóbbu, Sëñ Saaliw ba muy dem fële ca Bustaan lu ko fa yóbbu, ak lu mu fa doon wut? Ndax am-am la fa doon wut? Ndax ngërëmal sunu borom la doon wut? Ndax fàggu teef yu mu delloo si fii ngir taxawu barab bii nga xam ne fàggul nanu ko la? Loolu warta am rupture, warta dakk, warta dakk ba ñu bëgg fee nekk yor melokaan bu uute ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku. Sëriñ Saliou, Sëriñ Fàllu musta jiital matériel. Kon lu tax ñu jàpp ne yëf yi matériel la? Même bu fekkee ne da ngay wane sag màggal sax ci biir réseaux sociaux yi, yow ndamu la ak tiitaru ci palaat yu rafet yi, ci yére yu rafet yi, ci or yi, waa valeur yi nga xam ne moom la Sëriñ Fàllu doon incarné, taxawaayam bi mu doon taxaw ci taxawu jaam yi, foo ci toll, ni mu taxawee dëkk bii ba bëmax godron yi ñu génn ak corniche yi, foo ci toll, ni mu lijjantee avant indépendance forage indi ko fii, ñu samp ko fii ndaam, foo ci toll. Kon il faut que ñu tàggataat ndaw ñi te jàngal leen moo ciy jiitu. Jàngal leen mooy lii Sëriñ Mamor di def, dafa war a yaatu ci dëkk bi, dafa war a yaatu. Fii ku am ak ku amul dangaa war a jàng. Bu ñu nee kenn du fi tabax école, permettre nit mu tabax fi école di fayu, loolu day mel ne ki amul xaalis lañ tere mu jàng, daganal ki yor. Bu dee ku am xaalis mën ngaa dem fayal sa doom ci biir Touba mu jàng, ki amul xaalis mënu ko, amu ko, ba pare ñu ne dañoo tere ku fi jàng. Loolu xam nga xel mënu koo nangu. Te ñi ñu war a jàngal mooy ñi war a taxawu ëllëg dëkk bi, defar ko ba génn dëkk bi, defar Sénégal ba génn Sénégal, defal sous-région bi. Il faut que ñu xam li ñu yor. Tey lan moo xew ci àddina bi? Àddina yépp ñu ngi coow la am ca Russie, dëkk boo xam ne Union soviétique la tuddoon bu njëkk, jamonoy dox mu tas ba dëkk bu ci nekk dem moom boppam.
Am ku taxaw temm ne loolu faw mu dajalewaat ko, te pour mu dajalewaat ko faw nag day dem nangu ji ay dëkk yoo xam ne daf leen di téye, dugalaat leen ci biiram, ñuy dox ci coobareem. Ba ñu déclenché guerre boo xam ne kenn mënu la wax fan lay yem, kenn mënu la ko wax. Te guerre boobu conséquences yi danañu fekk ñun ñëpp, kenn ku ci nekk fa nga nekk, ndax àddina yëpp la concerné, ndax pétrole bi dana yokku. Te xam ngeen ne bu pétrole yokkee, ñu ngi wax ay suukar ki ceeb di, mais lépp ay yokku, parce que pétrole bi mooy indi essence bi, mooy indi gasoil bi, mooy indi kérosène bi. Bagage bu jóg, bu dem ak bu dikk moo lay indi. Loolu mën naa yokk te lenn du yokku. Ba kañ? Ba kañ? Gaz bi fan lay jógee, fan lay jaar, lu koy indi? Defe ngeen ne bu fekkee ne àddina nekkuñu ci jàmm, fa gaz bi daan jógee mënatu fa jógee, fa la ñuy xeexee. Lan mooy indi gaz bi? Kon li fi nekk kus néew kon du seer. Léegi bu manqué, nan la situation bi demee? Ci moment boobu ñun ci la ñuy fàttaliku guddig rañaan gi, ci la ñuy fàttaliku Serigne Fallou. Muy événement yu am solo mbokk yi, ñu mën cee jàngee lu bari, mën cee defaroo mbokk yi. Tey Ukraine kenn wàlluwu leen de, dëkk bu nekk nee na du fa yebal ay soldaar de, lijjanti leen, danañ leen jàppale nag ci ay kàddu, danañ leen jàppale ci ay jumtukaay, waaye yéen lijjanti leen rek, yéen téye leen rek, danañ leen jàppale ci ay sanction. Fa la àddina tollu. Ñun nag ñu am tawféexu nekk ci sous-région boo xam ne dëkk yi ñu wër yépp gis nga ni ñu wuteeg ñoom, fenn fu ci nekk situation ba fa nekk, kenn kenn bëggul sa réew nekk ci situation bu mel noonu. Sunu borom di ñu suturaal ngir jëmmi Serigne Touba. Kon ñun responsabilité bu rëy lañ am fii ci Touba, nosu ci ni ko sëriñ bi bëggee, nekkee ci dëkk bi ni ko sëriñ bi bëggee, ba ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi it du ñu dugle sangaay rek nag te duñu sangu. Di fëgg sa dënn di ndamu ci Touba ak ni mu nekkee dëkk bu spécial, di kontaan ci Sëriñ Muntaxa, te yow da ngay jaay bay jaay mbedd mi. Di fëgg sa dënn di ndamu ci Touba ak spécialité Touba, te lépp lu ñuy tere ci dëkk bi da nga koy jaay. Sëñ bi, est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel loolu? Te li ñuy tere mooy lii lor doomu aadama yi, loolu kenn du ko daganal. Yow nga bëgg koo defuk dund ba pare, bu ñuy werante ci war mooy Touba yaa ciy gën a rëy làmmiñ, te yow lu ñuy jaay ngay tere, lu ñuy tere ngay jaay, lu ñu sàcc ngay jaay. Bu la neexee it nga dem jaay nit benn kër, jaay ko ñaari nit, jaay ko ñett nit, jaay ko ñeent nit, jaay ko juróomi nit. Bu la neexee it nga lijjanti ba mbedd mi onglet ba fa desoon wala triangle ba fa desoon wala rectangle nga lijjanti ba ngeen jaay ko, te ki ngeen koy jaay magasin rek la fay def ngir wuti koppar. Loolu mooy war may dëkk bi. Sa yoon ci mbedd mi, bu la neexee nga tabax sa kër ba mu jekk, karale ko ci biir ak ci biti, ndox yu bon ya fay jógee nag nga ne moom kër gi yelloowu ko, waaye mbedd Sëriñ Tuubaa yi moom yelloo na ko moom. Tiwo nga koy defaral, ah tiwo, waaw, lépp lu bon loo jàpp rek nga xëpp mu dem fan ci mbedd yi Sëriñ Tuubaa yi. Loolu nag loo ci wax? Kon comportement yooyu, barki démb ñu ngi nekk ci circulation bi di dawal, sëñ Abdou Fatah daan ne fii waroon nañoo jàngal chauffeur yi ni ñuy tourner daal balaa ñoo jël côté yu demee noonu. Ma ne ko xam nga problème bi ñu am, dañoo fàtte ne mission bi defar nit la, mais ku waxal Yàlla xam ne comportement bii ñu yor ci sunu biir, ci biir dëkk bi, ci waxtu wu nekk, ci barab yu ne, méngoowul ak comportement ñii nga xam ne ñoo ñu dajale ci dëkk bi moom. Mbooloo mi bëri na de, waaye comportement ak valeur yi Sëriñ Fàllu yore woon te doon ko doxee, ñu bëgg a nekk fii ci dëkk bi, même booy dawal ci circulation bi nu la neex ngay dawalee, fu la neex ngay tourner, fu la neex ngay gaare, fu la neex ngay jëlee client, fu la neex ngay wàccee.
Boo raxasee ca sa restaurant ba pare, boo génnee ci mbedd bi ngay tuur ndox mi tar. Boo xollee say léjum, boo ñëwee ci mbedd bi nga koy sànni. Boo nekkee ci sa biir oto sax, boo xollee sa banaana, boo ko lekkee, ca mbedd mi nga koy sànni, wàcc sa verre. Boo naanee sa ndox, wàcc sa verre, sànni mbuus ma ca mbedd ma. Gis nga, loolu yu sew la yoo xam ne firnde la ci ñun ni ñu nekkee fii, warmaa lu ñu barab bi nu nekk nag. Ndax bu fekkee ne da nga yore mbalit ci sa biir oto, oto bi moom jàpp nga ne sell na cellaange goo xam ne mbalit ma waru caa nekk, nga wàcce sa verre sànni ko ci biti. Yow, est-ce que yaa ngi ànd ak sa xel? Doo ko tey, sa xel du ci dem sax, mais bàyyil xel ne yow dafa mel ne sa oto bi moo ëpp valeur mbedd mi. Waaw, léegi nit ñi maanaam matériel bi lañ jàpp ne moo ëpp valeur doomu aadama. Loolu mooy problème bi. Te ñii ñuy fiy fàttaliku nii, ñoom sëñ Fallou mii nga xam ne Senghor daf daan ñëw, ñu naan ko pour mu soppi lu mu sol, mu laaj la lu tax. Lu tax nga xam ne valeur yooyu du nit ki, du lu mu sol. Yow bàyyiwoo xel ne yow oto bii jël nga ko, teg nga ko ci kaw nit, te oto lu mu rafet rafet, nit a koy waxaale war ko. Ka koy war moom mën naa doon woyu, mën naa doon koo xam ne gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, gëmul Sëriñ Tuubaa, gëmul sax ne diine am na. Yii ñuy wax yëpp dafay naan da ngeen di font rek. Kooku mën naa dem waxaale ji oto bu gën a seer sa bos, jënd ko. Lu tax nga jàpp ne sa oto bii moo gën nit ñi? Barke démb fii ci pencum sëñ Soy bu ñu ngi taxawu sëñ Abdou Lahad Amar, mais nit ñi seetlu ngeen ne bu ñu demee fi barab yi nga xam ne dañ koo fàggu ngir bu ñu amee mbokk mu ñu war a taxawu ci diine, fi nit ñi war a taxaw di fa sàppe, nit ñi seeni oto lañ fay gaare. Mu sowaa ne ma nit ñi ñoom dañoo jàpp ne seen oto yi moo ëpp valeur doomu aadama yi. Barki démb Daaru Xuddoos, fi nit ñi war a sàppe ci béyti foofu, nga xam ne ñu bëri sax ñu man li ma jaaxal, nit ñi dañuy dox ak tànk neen pare gaare seen oto yi foofu. La nekk ci parking diggante kër sëñ Cheikh Aliou ak mbaar mi, lu tax duñu fa gaare seen oto yi? Déedéet, foofu dafa am naaj. Léegi nag fi ñu war a taxaw sàppe, fi ñu war a tegit ki ñuy taxaw, fa la ñuy gaare oto yi, parce que jàpp nañ ne oto yi ñoo ëpp valeur nit ñi. Oto léegi kër moo ëpp valeur nit. Léegi doomu aadama moom amul valeur. Xam nga kañ lay am valeur? Buñ ko séenee mu yor loo xam ne ñoom jàpp nañ ne mooy valeur. Barab yii ñuy taxawoo nit ñi, bu ngeen demee loolu ngeen fay fekk. Nit faatu, yow xalaatuloo dara, xalaatu na nii rek lay demee nag, sigil nigaale ji nii rek lay demee. Ñaan yi ñu koy ñaanal, dañ la ko ñaanal de, kañ lay doon Yàlla rek xam. Yow nga jël sa oto fi ñu war a taxawee nga gaare ko fa, parce que foofu am ker. Loolu de même kilifa yi ñuy dawalal seen oto ba foofu sax, wallaay lazim dañ ko war a bañ, parce que du pour oto. Ndax bi ñu demee ba ne bismillah, nit ñi dañoo am problème pour defar sàppe. Lu ëpp solo instant boobu ñu tegee nit ki ci jaag bi, ñu ne bismillah, ñu defar sàppe yi. Lan moo ëpp solo? Kii lii rek lañ ko deseel. Ñu jël sunu ay oto gaaree ko ci barab boo xam ne pour loolu la, duñ ci bàyyi xel, parce que oto yi lañ jox valeur buñ joxul doomu adama. Matériel la ñu jiital ci sunu lépp, matériel lañ ci jiital. Moom la sëñ Muntaxa di wax ne talatuñu dara ndax àddina, te ñun àddina defe nañ na uti koppar la. Boo amee koppar nga tabax sa kër, soo tabaxee sa kër ba pare, xam nga dalay soof. Nit ki moom lu mu amul rek, daal luy bees sax boo ko yoree, boo ko solee ñaari yoon, ñetti yoon, mu soof la, yaa ngi wuti yeneen daal. Boo tabaxee sa kër ba pare, léegi amatuloo def, da nga koy tojaat di ko tabaxaat mbaa di ko modifier. Waaw, da nga koy tojaat parce que am nga xaalis. Xaalis bi doo ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla yi doo ci dimbalee, amatuloo loo koy doyee, Tabax nga ci kër goo xam ne yow kenn dong yaa cay dëkk, léegi dem nga ba bâtiment mu ngi bëgg a yàgg, nga ne naa ko toj defaraat ko. Loolu mooy valeur yi nga xam ne moom la mag ñi incarné woon xëy na. Loolu mooy valeur yi nga xam ne moom la Sëriñ Fallou jàngale ak ñoom la leen tiimoon. Loolu tax kenn du leen fàtte. Loolu tax xale yi génération bu mujjee ñëw am cofeel ci ñoom ba jaaxal ñëpp. Mais problème bi ñoom dañ koy bëgg noonu rek, mais du ñu xam ko. Waaye nañ leen a dimbale nag, nañ leen dimbale defar ay barabu jàngukaay ci dëkk bi, nañ leen dimbale jàng mi ñu du ci jiital gaa ñu baax ñii ba ñu di leen roy, ba ñu di leen toppandoo, te bañ di toppandoo ji musicien ba wala mbër ma wala footballeur ba. Popularité bi ñu fexee ba ñooñu am ko, nan lañ war a def ba ñu nit suñu ñooñ am popularité boobu ba du ñu yem ci di leen bëgg rek. Danañ leen bëgg, yéen a ngi ci xol bi nag, waaye nag kee la ñuy nuru nurulu. Loolu nag yaakaar naa ne paradoxe la. Bëgg Sëriñ Tuubaa, ah bëgg nañ Sëriñ Fàllu te muy dëgg de, waaye buñ la séenee du feeñ, du feeñ ci sa comportement, du feeñ ci sa jikko, du feeñ ci sa colin. Bëgg nga ko, mais yow keneen ngay toppandoo koo xam ne bëggul sëriñ bi, gëmu ko. Mooy li may wax démb, sama xarit bu baax bii rek Balla am ku mu tudd daal ne moom daal jox na cër Sëñ Tuubaa. Ma ne ko déedéet, Sëñ Tuubaa moom ki ko jox cër dëgg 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 mooy ki ko nangul li mu doon. Waaye koo xam ne yow nanguloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu doon, yow nanguwuloo ne yonent bi moom yàllaa ko yónni, ba pare nga bëgg a jox cër Sëriñ Tuubaa, loolu ñu di ko nangu, loolu xam nga nelawal nit ñi weesuwul loolu. Bëgg ñoo gëmloo ne diw de ko bëgg Sëriñ Tuubaa la, te diw moomu kat bu nu ko toppee lim njëkk a def mooy dafa weddi yonent bi ba pare bëgg Sëriñ Tuubaa. Kooku kay xëy na dafa xamul, kon nañ ko xamal. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak rajo Université Cheikh Ahmad Bamba, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Ndam ci seen jataay bi ñu duppee li mat a waxtaane. Tey nag ñu waxtaan ci ay ponk yu bari yu fasantikoo, ndax maa ngi ko dooree sànq rek ci sëñ Mamor ak liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay liggéey, te naka jekk bokk ci ñi nga xam ne ñoo taxawal Institut Al Azhar, te tey Serigne Saliou moom Serigne Mourtada nekk fi di fi def liggéey bu am solo ak ñi muy àndal. Serigne Mamor ba tey mu ngi inauguré ay école. Nañu inauguré école yi, xale yi jàng alxuraanul karim. Nañu inauguré école yi, xale yi jàng, ñu ubbi seen bopp yi, yee leen, def leen ay nit. Nit ñi dañu war a yeewu, ndax kat kenn du ji gerte di deqi mango. Nit ki lu muy wuyoo daf ko war a nuru, parce que foofu la àddina toll, foofu la àddina toll. Te jàmm ji nga xam ne Serigne Touba indil nanu ko, nanu ko sàmm, te nii lañ ko mën a sàmmee mbokk yi. Niñ ko mën a sàmmee mooy jox valeur doomu aadama avant ngay jiital matériel, ndax matériel lu mu cher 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 doomu aadama moo koy jëfandikoo, keneen du ko jëfandikoo mbokk yi. Il faut que ñu jox nit gëddëm, joxonte respect, joxonte worma, ndax loolu mooy tax ñu bokk ci ñi nga xam ne gëm nañ ne Touba dafa ute ak yeneen dëkk yi. Mais Touba dafa ute ak yeneen dëkk yi, nga nekk fi te yow say mbiru bopp rek ngay lijjanti. Lu jëm ci dëkk bi boo ko mënee koj sax nga koj ko. Bu ay nit ñëwee di complot dëkk bi ngir jëriñoo waa dëkk bi, buñ jaaree ci yow mu yomb lool, ndax yow sa yoon newul ci dëkk bi, yow xéwal sax nga koy tuddee, nga ànd ak ñoom dugg ci biir nax nit ñi, nax waa yow, naxoo kenn, sa bopp ngay nax, sa bopp ngay nax. Looloo tax sëñ Muntaxa di wax ne fii daara la. Looloo tax muy wax ne ay taalibe fi nekk, mooy kuy sàkku lu muy sàkku ngërëm, te loolu rekk mat a sàkku, te mën ngaa boole ñaar yëpp nag.
Dërëm bi nga xam ne moo la teree jaamu Yàlla, boo nekkee ci li nga war a nekk, Sëñ Muntaxa nee na dërëm boobu di nga ci jot. Waaye xam nga li ci gën a neex, di nga ci jot te di nga ko mën a jëriñoo, contrairement ak ñeneen ñi. Kon valeur yi nga xam ne Sëñ Fallou da koy incarné ci mbaax, ci woyof, ci dégg wolof, ci dégg diine, ci xam réew mi, ci mën a defare, ci jubóog ñëpp, ci am ak jàmm ñëpp, déggoog ñëpp, fu ñuy wootee mbaax boo demee moo cay jiitu. Valeur yooyu bu ñu ko jëlewul ci Kazu Rajab, nangoo jaamu Yàlla, respecté it ponk bi nga xam ne ponk bu am maanaa la ci diine, mooy julli. Mais yow jàpp nga ne soo bëggee Sëriñ Tuubaa sax waratuloo sax julli, yow soo yoon newati ci. Ay way ndaw samba, foo ko teg? Kon sëñ bi lu mu doon sonne, lim daj yëpp pour lan la woon? Ngir ñu dégg ko, ñu comprendre ko. Lim daj yëpp ba fàggul ñu barab bu mel nii, nan lañu war a mën a def ba jëriñoo ko? Moom kenn du ko yàqal dara gaa moom, waaye yow mën nga cee yàqule. Lu tax du ñu seet intérêt dëkk bi te bañ a seet sunu intérêt bopp? Muy commerçant bi, muy mécanicien bi, muy jaaykati gerte bi, muy jaaykati xeer yi, muy jaaykatu matt yi, muy borom parking yi, muy docteur yi, muy ñi nekk ci rajo yi, muy ñi ñuy wooyee sëriñ, muy ñi ñuy wooyee taalibe, ñëpp ci am responsabilité. Kenn ku ci nekk na xool ndax li muy def dëgg-dëgg ak fam koy defee bokk na ci wormaal dëkk bi, ak ndax bokk na ci ay valeur. Du caagi du kii sol na yére bu baaxul rek de, wala kii watu na watu bu baaxul, wala kii yokk na karaw gi. Am na yu gën a garaaw yooyu yoo xam ne moom lañ war a jiital taxaw ci ba noppi. Ndax nit ki kat su déggee Sëriñ Muntaxa mii xam li sëriñ bi bëgg, bu nekkee Chine sax comportement bu mel noonu lay yor. Waaye ndax dañoo war a yor comportement bu normal, bu correct, te bu ñu toogee ci ki nga xam ne moo ñu yilif ñun ñëpp du feeñ ci sunu toogaay. Barki démb rek sëriñ bi dajale na fii 100 conseiller di leen soññ, soññaale waa dëkk bi yëpp. Waaye pour nit am foo taxaw sax problème la, ndax kenn ku ci nekk jàpp nga ne da ngaa war a ñëw ba uuf sëriñ bi toog ci moom. Ndax loolu teggin la? Ndax loolu war ma la? Li gën a garaaw, nga toog ci weti xalif général des mourides, sa téléphone biy sonné, sëriñ biy wax, sëriñ biy wax, sa téléphone biy sonné, sëriñ biy wax, sa téléphone biy sonné, sëriñ biy wax, sa téléphone biy sonné. Yow mbaa bokkoo ci ñi ñu yaakaar ne yéen a war a defar? Bu dee ci nga bokk de, bi boo ñuy seetaat la la ca dugal. Nan nga mën a toogee ci weti xalif général des mourides muy wax wax ju am solo noonu, ngay bàyyi sa téléphone muy tàkk bay sonné, nga di ko coupé, mu sonewaat nga coupé ko, ba di perturber sax li sëriñ bi wax? Sëriñ bi moom kenn mënu ko perturber, ndax moom connexion direct la ci connecteur bu mag bi muy sunu borom. Du yëg sax li ngay def, mais environnement bi ñi doon déglu ba tey, histoire day téye discours boobu ne yow sa téléphone bi moo ko doon perturber. Ñaata téléphone a fa sonné? Ndax xam nañ barab ba ñu daje woon ñoom. Mais ku xamul la la dajale foofu, ku xamul la la fi indi, ndax da nga xam lan lay doyee? Ku dégg discours sëñ bi, dégg nga téléphone yi ni muy sonné, te fi mu ëppee solo nag fa la téléphone bi sonné, doo ko fay. Du ay comportement yu ñu banaliser. Banaliser boobu nag mooy dem ba jural ñu yoo xam ne nii. Moo tax ma ne ñi war a defar, ñi war a nos, ñi war a jogul, ñi war a ñoŋal, nañu bàyyi xel ne donte fii ak 100 at la, bu ñu lijjantiwul mbir yi fii ñu ko war a lijjantee, lépp lu fi xew am nañ ci part de responsabilité. Parce que tey autoroute bi ñu def fii muy Ila Touba ba mu yegg si fii, buñ ko bëggee jàllale mu dem feneen, ñaata kër la ñuy toj? Bu dee fii ak 10 at la, ñaata kër la ñuy toj? Toujours dafay gën di complet, dafay gën di yàgg. Damay xool 30 bii nga xam ne dafa impacté ci mboolem dëkk yi, quartier yi nekk Touba. Ma xool ñun li ñu yor ci ay 30 Touba, kenn xamul nu mu toll.
Te doo dem ci benn dëkk ba fekk ko fa. Am ay nit yu taxaw bëgg a 30 yooyu ñu jàpp ne dafa rëy ba ñu di ko wàññi, di ko def ay dëkkuwaay. Ñooñu dàpp naa ne du ñu ay nit sax, wéruñu. Ndax ki fi doon def 30 bi moom xam na ki muy defal 30 bi. Mbokk yi, fii àddina ñoo fi war a daje ji. Nañuy xalaat fii ak 50 ans, fii ak.